Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube Malben et n'oubliez pas d'activer la cloche pour ne rater aucune information de la Faydatou Tijaniya.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa radiyallahu an cheikhina Tijaani Abil Abbaasi Seydi Ahmad ibni Mahamadin Tijaani Sharif Alfatimi Alxasani, wa radiyallahu an cheikhina Cheikh Ibrahim Niass, ridwanullahi alayhim ajmain. Mbokki groupe bi Majmuatu Ahbaabi Mawlana Cheikh Mouhamad El Mahdi Cheikh Ibrahim Niass, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, di ndokkeel ñëpp ci bés bu màgg bi nga xam ne màggaayam làmboowaale na màggaay ak rahmatan lil alamina, te mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne fonkoon na ko ba di ko woor. Taalibe yi, soppe yi jagoo ko, di ko cëraleel suñu sëriñ Mawlana Cheikh Mouhamad El Mahdi Cheikh Ibrahim Niass ci wàccuwaay yu kowe yi nga xam ne macha Allah Yàlla terale na ko ko. Alhamdulillahi rabbil alamin. Vidéo bi nag dafa nekk vidéo boo xam ne alhamdulillahi mi ngi ñuy wan image bu am maanaa ci ñun. Mbokk yi, ñu ngi invité ñëpp ñu ànd déglu ko, teewlu ko lool, bàyyi ko xel lool, ndax dafa am loo xam ne jamono daf koy laaj, jamono daf ci toll, jamono daf koy wër. Naam, tontu baa ngi fi, waaye léeg-léeg dajeeg tontu bi dinay jafe ci ñenn ñi. Kon ñu sant Yàlla bi ñu Yàlla mayee tontu bi jamono di laaj, ku mel ne tey sang bu tedd bi, kilifa gu màgg gi di Mawlana Cheikh Mouhamadul Mahdi Cheikh Ibrahim Niass. Buñ dégloo vidéo bi rek, li ci njëkk ci jàngat rek, mbokk yi, mooy am na ay niqaat, maanaam ay points yoo xam ne riche bi mu riche, valeur yi mu làmboo, njëriñ yi mu ëmb ngir mën a sauver humanité, wala boog ñu ne humanisme, ak la koy mën a jox valeur yépp, mi ngi tukkee ci waxtaan wi nga xam ne sëriñ bi def na ko. Bi ci njëkk ci point yi ngay njëkk a seetlu rek, mbokk mi, boo suivre vidéo bi rek, da ngay gis ne sëriñ bi Yàlla def na, alhamdulillahi rabbil alamin, mu am jagle boo xam ne tabliir mooy fexe fexe ba ñi war a dégg-dégg, ñi war a jot jot, ñi war a ràññee ràññee. Selon ni nga leen koy joxee, la dëgëroon nga nooyal leen ko ba ñu mën ko jot, li diisoon nga oyofal ko ba ñu mën ko yenu, li jafe woon nga laxar ci ko ba mën leen a yomb. Loolu yombut te Yàlla daf ko ko may, macha Allahu. Muy waxtu wu nekk ni atmosphère jamono di doxee ak ni temps di demee ak li espace ëmb. Boo gisee Cheikh Mouhamadul Mahdi Cheikh Ibrahim Niass muy waxtaan, waxtu wu nekk rek bu yëkkatee kàddu, da ngay yëg ne mi ngi dimbale si ñoon jamono jooju. Da ngay gis ne kon moom génnut daa iman ci mission wu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi Yàlla waxoon yonent: ud'u ila sabili rabbika bil xikmati wal mawizati al xasanati. Da ngay fekk ne rek waxtu wu Cheikh Mahdi Cheikh Ibrahim Niass àddoo, bëri na ku la mën a wax arab bu yaatu te xóot, bëri na ku la mën a taril ay aaya yu bëri te limu, bëri na ku la mën a jàngal ay xadis yu limu, waaye na muy tënkee yëf yi jox ko nit ki ci jotal ci kàddu, ci jotal ko ci itam jege ñañal ko nit ki ba mu mën a am li jege ci li sori, ba ñépp ñu koy déglu, ki jàng ak ki jàngut, ki xam ak ki xamut, ki dégg ak ki déggut, ñépp dañuy mën a àndandoo bokk benn niveau ci kàddoom, ñépp ay jëriñu. Da ngay mën a wax ni daanaka man maa moomoon njàngale mi, buy universitaire bi, buy illettré bi, buy ki jàng ba am xam-xam ci diineem, wala ki jàng ba am xam-xam ci culture, wala ki jàng ba doon benn diplomate, ñoom ñépp bu Cheikh Mahdi Cheikh Ibrahim Niass di joxe njàngaleem ngir gindi, da ngay gis ne daf koy defee ci bil xikmati mais wal mawidati alxasana. Beneen bi mooy jëlaat na lépp ci beneen point, wane ne valeur bi ñu war a am ci àdduna, muy ndaw ñi, muy nit ñi en tant que nit, muy mbindeef yi, ku ci nekk sax jot nga ci yërmande gi yonent bi doon yërmande Yàlla. Mboolem mbindeef yi jot nañ seen wàll ci moom. Gis nga ni mu ko waxee ci garab, gis nga ni mu ko waxee ci oto yi, gis nga ni mu ko waxee ci lépp, ni mu ko limee ci biir vidéo bi. Da ngay gis ne effectivement jàngale na lu rëy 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 loo xam ne xel sax dajut ko woon, te muy lu jege nag, lu palpable. Beneen bi mooy wax na ci en tant que xeet boo xam ne ñu war a am chance lañ Ñu war a am avenir lañ, ñu war a am ndimbalu Yàlla lañ, mais ñooñu day fekk ñu doon ñoo xamante ne fexe nañu ba dëppale seen bopp ak ni Yàlla bëggee pour Yàlla servir leen li leen di mën a jëriñ, li leen di yokk. Sang bi Mawlana Cheikh Mouhamad El Mahdi Cheikh Ibrahim, ñu ngi ñaan di invité mboolem mbokki taalibe yi ñu ànd rek jël tuuti temps ci suñu temps consacré ko ci vidéo bi rek, ñu xool déglu ba xam. Defe naa ne ku nekk dana yëg ni dafa mel ne Serigne Mahdi man la jox si tey njariñ, man la yee si, waaye man la wallu si ci jamono ak ni mu tëddee ak questionnement yu bari yi nga xam ne mu ngi nekk ci suñu bopp yi. Da ngay gis ne waxtaan wi daf ko tontu, mais daf ko solutionné. Te lem waxoon ne Baay mooy solution, effectivement feeñ na ci njàngaleem ne waxtu wu waxee rek mooy jàngale na solution, joxe na solution. Yal na Yàlla guddal fanam, yaatal wéram, Ñas Kumba, bàyyi la ci kanamu njaboot gi ci zahir ak ci baatin, bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñu ngi invité ñëpp ñu ànd déglu Mawlana Cheikh Mouhamad El Mahdi Cheikh Ibrahim Niass.
Fépp fu jullit nekk rek, ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaare, di sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu def ñu bokk ci xeeti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñëpp ci war a wax ndax dafa concerné képp kuy jullit, képp kuy mbindeef sax, ndax ki nga xam ne moom moo waral gàmmu gi dafa doon koo xam ne moom la Yàlla wax ne ci àqam: wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin. Wàccew ma la lu dul nga nekk yërmande ñeel mbooleem alam bi, mbooleem mbindeef yi. Loolu nag suñ ko waxee, jullit ak ku nekkul jullit, góor, jigéen, mag, ndaw, même ñi dawut nit sax, garab yeeg lépp luy mbindeef te Yàlla bind ko rek ci la bokk. Moo tax ci ngay gisee garab yi sax ñu ngi am yërmande di meññ lekk pour nit ñi di ko jëriñoo. Ndox mu ngi am yërmande di wàcc pour nit ñi di ko jëriñoo. Yére yi nit ñi di sol, li ñuy lekk, li ñuy naan, fi ñuy jëm. Dem na ba nga xam ne fi mu ne développement bi am sax ci àddina yëpp, da ngay gis ne rek mbindeef yi rek la ñeel. Oto yaa ngi yóbbu nit ñi, avion yaa ngi yóbbu nit ñi. Bu njëkk njur yi, bax la yeeg yooyu ñoo daan yóbbu nit ñi, waaye gis nga àddinaa ngi dem rek ci yërmande Yàlla ba lépp Yàlla di ko yombal rek. Loolu nag li tax Yàlla dafa bugg nit ki xam dëgg-dëgg lan moo tax ma bind la. Moo tax mu wax ko: walaqad karamnaa bani aadama wa xamalnaahum fil barri wal baxri wa razaqnaahum min attayibaati wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqnaa tafdilan. Doomu aadama Yàlla daf koo bind rek, gënale ko ci lépp lu mu bind, def ko muy jëriñoo géej gi ak jéere ji, mu xéewal ko gàncax gi, comme ni ma ko waxee, di sax, yooyu yëpp nit ñi di ko jëriñoo. Loolu yëpp ci yërmande gi Yàlla def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek la. Yërmande googu nag wàcc ci yonent bi, moom moo tax ku mel noonu da nga gis ne nit ñi dañoo war a jëriñoo lim indi, waaye dañoo war a jëriñoo xam-xam bi, dañoo war a jëriñoo li nga xam ne loolu la wax pour doomu aadama. Nga xam ne jën yi ci géej gi sax rëcc ko, waxtu wu ne mu ngi koy jëriñoo, picc yi ci jaww ji sax rëcc ko. Mu nekk yërmande boo xam ne am na benn picc bu Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu daan nettali ci firi alquran. Mu ne picc mi ñaari bëtam yëpp dañoo gumba, gisut ndey, gisut baay, gisut ku ko dimbale, du Yàlla rek la am. Waaye ñaari bëtam yi dañoo dem, waaye bët bu set mu ngi lekk, mu ngi naan, mu ngi dund, mu ngi am fu mu tëdd, mu ngi def li mbindeef di def yëpp, mu ngi koy def, di dem ak a ñëw.
Benn bés picc mi toog rek, Yàlla toqal yërmande Yàlla ak kàttani Yàlla ci xolam. Picc mi ne: "Dëgg-dëgg yow sama borom, maa ngi lay gërëm, maa ngi lay sant, ndax su fekkoon na man rek nga bàyyi, dee naa bu yàgg, dana métti wala dana métti ci man lool. Waaye man mi nga xam ne aw ma bëti ndeyjoor, aw ma bëti càmmooy, waaye bët bu set nga xéewal ma lu ma lekk ak lu ma naan, mu fekk si ma. Dëgg-dëgg amul benn buur bu ñu war a jaamu ku dul yow." Wax na dëgg. Moo tax Yàlla mooy toqal may ak ngërmande ci mbindeef yi rek pour ñu gën koo jege, gën koo xam. Moo tax yooyu su ci nit ñi xalaatee yonent bi ni mu nekkee yërmande, su boobaa su fekkoon ne mbindeef yépp, nit ñépp dañoo dellu ci loolu, su boobaa rayante yi, xasante yi, sàccante yi, sàggante yi, lorante yi, su boobaa yooyu yëpp du am. Te loolu yëpp yërmande waa ju baax ji nga xam ne bésam baa ngi jublu si rek, loolu moo waral ñi nga xam ne jokk nañ ci moom te dëggu, Yàlla musal leen ci loolu. Yàlla nag wax ñi ci Alquran mu ne: "Inna Allaha laa yuxayiru ma bi qawmin xatta yuxayiru ma bi anfusihim." Yàlla mu ne du changer peuple, peuple duñ soppeeku mukk, du leen changer, duñ changer mukk lu dul ne dañoo wecc seen bopp, changer seen bopp, dem ba gis ne lii moo war, lii moo jomb, lii moo jaadu. Suñ demee ba xàmmee loolu rek, dinañ xam nan la ñuy dundee ak seen diggante ak seen borom, danañ xam nan la ñuy dundee seen diggante ak nit ñi, danañ xam sax nan lañ war a dundee ak l'univers bi, maanaam mbindeef yi nga xam ne ñoom la Yàlla bind. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ne ki gën ci yéen mooy nag ki gën a ragal Yàlla. Ki nga xam ne dafa suivre pas yooyu di ko doxal dëgg-dëgg, mënta em ak ki nga xam ne moom yooyu respecté wu ci dara. Ki nga xam ne dafay joxe bàyyi mu ne ki nga xam ne dafay joxe azaka mënta em mukk ak ki nga xam ne dafay wër rek di lekk riba. Te yooyu yëpp, jukko yooyu yëpp, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko fi indi. Waaye léeg-léeg da ngay gis nit koo xam ne dafay xiis a xiis a xiis ba du gis dara lu dul bakkanam, li muy lekk, li muy naan ak sëy, lekk ak naan ak sëy rek. Nga xam ne rabi àll yi sax yooyu ñu ngi koy def. Loolu taxul yonent bi ñëw pour dimbale mbindeef. Moo tax ñi ci mucc ñuy sant Yàlla. Am na ñoo xam ne rey nit léegi ak naan ci ndox mi lañ amale, ba pare ñu boole ko xol bu lëndëm boo xam ne moo leen jox loolu ba duñ am benn yërmande, duñ am benn respect, duñ am benn wegeel ci seen moromi mbindeef yi. Moo tax Baye daan wax tamit ba tey ne, mu ne am na ñoo xam ne ku leen joxoon caabi aljanna kenn du fa dugg. Te nit ñu mel noonu am nañ. Suñu ñëwoon caabi aljanna benn la, kii moo ko amee. Am na ñoo xam ne dañu bugg ñëpp dugg, mais am na ñoo xam ne suñu leen ko joxoon kenn du dugg. Foofu ngay xàmmee ñaari xol yu xiis yi nga xam ne ñi jëriñoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi nga xam ne dañ ko dëddu. Moo tax suñ toppee waxam yooyu, dëgg-dëgg àddina bi dana neex lool. Te xam ne li Yàlla bind mooy nit ñëpp dañoo war a nekk benn. Inna akramakum indallahi atqaakum. Ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Boobu mooy ñi nga xam ne dañoo suivre rek Leen Yàlla digal. Waaye am na nit ñoo xam ne ci dëddu mission yonantu bi dañuy dem ba nga xam ne dañuy xeeb sax seen moroomi mbindeef. Te ki xeeb nit ki, boppam rek la xeeb, Yàlla rek sax la xeeb. Ndax Yàlla mi bind ba pare, bind la, bind nit, ngay xeeb nit kooku, te mënoon a gis ci moom mbindeef moo xam ne Yàlla moo ko bind, nga ci xeeñtu Yàlla, di ci xool Yàlla ak nu mun di mel. Mais nit danay jéggi dayo ba nga xam ne léeg-léeg moromam wala mbokkam sax daf koy xeeb ngir sori Yàlla rek. Loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax Baay doon wax ne nit ñi suñ xamoon Yàlla, danañ xam ne amul benn minute boo xam ne rek waruñ di ñàkk fàttaliku Yàlla. Ndax julli juróom, li tax Yàlla indi ko mooy pour ñu koy fàttaliku rek. Waaye xam nga julli gi jëriñul Yàlla dara. Yow yaay taxaw di sëgg, di sujjóot, di dem, yow lay jëriñ, ndax day defar sa xol, day defar sa jukko. Te foo fekk jullikat yi tamit, soo leen xoolee rek, indi ñi nga xam ne dooñu ay jullikat, soo leen xoolee da nga gis ñi ci ñoom leer goo xam ne daf lay óor ne julli gi ñuy julli ngir fàttaliku Yàlla rek moo leen jox yooyu. Moo tax yonentu ne salaatu hiya imaadu diin, man aqaamaha faqad aqaama diin, wa man hadamaha faqad hadama diin. Julli moom mooy tànki diine, mooy kem ak diine. Ku ko damm rek damm nga diine, ku ko taxawal rek taxawal nga diine. Te soo seetee yooyu Yàlla indi, les cinq prières de l'islam, julli, aj, or, dem Makka, joxe azaka, yooyu yëpp soo ko seetee, benn boo ci xool rek da ngay gis ne rek njëriñ la boo xam ne mun naa jëriñ lépp, àddina yëpp. Parce que or weeru koor da ngay gis rek nit ki day mel ni dafay loru, waaye waxuma li ci nekk sax ci faj doomu aadama, di la saafaral ay feebar, waaye sa xol bi lim ciy def ba nga xam ne da ngay démystifier, di am dépassement ci lu bari, di romb yu bari yoo xam ne amul solo, jublu ci lu baax. Or daf koy yokk ci doomu aadama. Gis nga li ma la wax ci aji Màkka tamit, ku am alal pour mën a dem dañ ko digal, waaye demal Màkka rek nga gis, soo demee aji da nga gis ne danga fa jëlee xam-xam boo xam ne dowut xam-xam bi ngay jëlee sax ci téere yi. Su fekkee da nga am xam-xam ci téere yi, su boobaa dana gën a yokk, ndax li nga jàngoon da nga ko gis ci mbindeef yi ak ci nit ñi. Waaye même soo jàngu dara sax, soo demee Màkk ba ñëw ba gis relation jaxasoo yi nit ñi, xamante nit ñi, ak léeg-léeg nga gis koo xam ne danga naan kii daal moom a gën ci baax, ak gis kuy góorgóorlu digganteem ak Yàlla. Am na ñoo xam ne dañuy dem sax ba dee fa ngir jox seen bakkan ak seen lépp Yàlla rek. Loolu xol bu gëm Yàlla rek la ko Yàlla may. Nga gis ne joxe azaka ba tey, soo amee alal, yaa ngi gis ku la jege, nekk sa mbokk wala sa dëkkandoor wala koy taseet sax ci àddina mu sonn. Léeg-léeg nga gis ku am lu dul jeex, nga gis koo xam ne amul dara. Yàlla ne la li nga am dee ci génne di ci jox mbindeef yi azaka. Loolu dana tax nga yëg ne defal nga Yàlla dara, waaye dana tax tamit mbindeef yi yëg ne dëgg-dëgg kii li ko Yàlla xéewal éene nañu ko. Nga gis ne loolu yépp luy jëriñ doomi aadama. Ñaari baat seede yi tamit, laa ilaaha illallah, nga seede ne amul benn buur bu eyoo jaamu ku dul Yàlla, nga jaamu Yàlla gëm ko, Nangul ko ne moom rek mooy ki nga xam ne moo bind mbindeef, moom moom lépp, moom moom guddi, moom moom bëccëg, mooy rey, mooy dundal, mooy xéewal. Soo demee ba jox ko yëfam moom suñ borom boobu, su boobaa rek da nga gis ne delloo nga Yàlla cëram, te su boobaa rek Yàlla daf lay delloowaat yow tam maqaama bi nga am ba nangul ko nangu yooyu. Yooyu yëpp nag da ngay gis ne boo ci seet ci détail détaillé ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne bésam bi jublu si na, mooy ki ko indi ba moo tax mu wàññi ci àddina bi dégâts yu bari. Moo tax soo demee ba génn Sénégal ba dem ci réew yi nga xam ne du réewu jullit, da ngay gis ay comportement yu uute ak comportement yi ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla te dëggu ci Yàlla. Démb rek ñu ngi waxtaan ak sëriñ bi, xalifa bi, ci jukko yi yonent bi indi def ko ci nit ñi, ba ma am benn seetlu di ko wax, ndax jàngaleem dafa yaatu, moo tax léeg-léeg danga ci am ay dégg-dégg. Am ku fa ñëw di waxtaan di wane ne sëriñ bi fit li ngay wax ne na ngeen jaamu Yàlla, na ngeen ut xam-xam, na ngeen jub, na ngeen liggéey, mais na ngeen am fit. Mu ñëw ne fit boobu ci lay wax. Ma ne ko loolu moom sëriñ bi su ci waxul sax man mun naa la ci wax, ndax yàgg naa toog ak moom. Ma ne ko fit boobu jubluwu ci am fit comme kuy xaru wala kuy xeex wala kuy guerre wala ku ñeme dee, déedéet. Waaye fit boobu lim ci jublu mooy nit ki na fexe ba libéré boppam digganteem ak bakkanam. Su boobaa dina am fit woo xam ne lépp luy ñëw Yàlla rek la ciy déglu, Yàlla rek la ciy seet. Moo tax ma ne ko gis nga ñi nga xam ne dooñu ay jullit, léeg-léeg nga gis koo xam ne dafay am xam-xam bu rëy ci communication, ci technologie, ci science scientifique ak yooyu yëpp daf ci am loo xam ne ñëpp dañ koy yéem. Mu doon koo xam ne ñu ngi defar ay oto, ay avion ak lu nekk, waaye léeg-léeg nga gis ci koo xam ne dafay jaaxle benn jigéen bum nopp, soit mu nekk jigéen boo xam ne dañoo xamante, wala soxnaam, wala xaritam, wala kenn mun na def ko lu ko métti rek, mu métti ko ba mu dem di xaru. Xam nga kooku àddina ñu ngi ko soxla ndax xam-xam bi nga xam ne daf ko indi ngir àddina, ngir doomu aadama yi, waaye ci ñàkk fit dina dem ba perte boppam, ba perte loo tamit mbindeef yi njëriñ yi nga xam ne amoon na ko ci àddina. Yooyu yëpp ñàkk fit moo koy waral, mais waxul ñàkk fit yi am fit yi dem rek di dal dal ci kaw nit ñi di xeer guerre, wane ne man maay guerrier, maay nangam, comme ni ko xale yu bari di waxee. Du loolu, waaye fit dëgg ci ragal Yàlla ak bëgg Yàlla ak dégg Yàlla, foofu la fit nekk. Moo tax yonentu boobu nag sallallahu alayhi wa sallam moom la ñu bàyyi booleet, moom la ñu bàyyi xamal, moom la ñu bàyyi bëgguloo, te bàyyi moom rek lay xool. Jàngaleem la daan jàngale, moom la daan yaree nit ñi. Moo tax téere Yàlla bi lay njëkk a jiiteel, daan ko firi. Firi na ko ci arab, firi na ko ci olof, firi na étranger yeeg mauritanien yeeg soudanais yi, tchadien yeeg nigérien yeeg ghana yi, ñoo ñëpp firi na leen ko ci arab, firi na ko olof yi tamit. Weeru koor wu jot daf daan firi kaamil alquran bi. Julli tamit da ngay gis ne dem na ci jumaa ji di dem di dox, nit ñi topp ko, ñuy tudd Yàlla, mu dem dundam bi yëpp dem ba faible, mun na te dem ni mu daan demee ndax doole ji wàññeeku na, mu jël oto di dem ci oto, di dem ci oto. Dem na ba benn bés dafa julli, oto bi daf ko indi, mu julli ci jumaa ji ba julli ñaari ràkk, ñaari ràkk yi ci des taxawut, waaye daf ko fayee toog.
Kon kooku taalibeem buy wax ne da ngay néewal julli, dëgg-dëgg yow mission bi mu la jox xamoo ko, te xamoo li mu bëggoon ci yow. Moo tax lépp loo xool rek ci li yonent bi indi, Yàlla wàcce ko ci moom rek, da nga gis ne joxe na ko jox bu mat, ba nga xam ne soo gisee kuy askanu ci moom ba pare néewal loolu, xamal ne kooku moo néew, waaye Cheikh Ibrahim néewut. Am na ay gaa yoo xam ne léeg-léeg dañuy gis benn jullit boo xam ne kuy wax ne jullit la, ñu gis ko mu naan sàngara, ñu naan lislaam, lislaam, mais loolu yoon lislaam nekku ci, parce que moom moo amee jukkoom. Waaye li ko Yàlla wax mooy sàngara dafa xaraam. Yaa ayyuhallazina amanu innamal xamru wal maysir. Al sàngara ak carte xaalis yooyu yëpp Yàlla daf ko araamal. Te boo ci xool rek da ngay gis ne soo demee ba àgg ci xasd bi li tax Yàlla aaye ko rek, da ngay gis ne ay loraange kese moom moo fa nekk. Moo tax julli bi ma wax dafa tënk lépp. Bi ma wax ne bàyyi daf koo def ba mujj gi mënatut a dem, muy toog, mu toog du julli.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube Malben et n'oubliez pas d'activer la cloche pour ne rater aucune information de la Faydatou Tijaniya.